Benn village la woon ci lu yàgg-yàgg. Amoon nag benn xale bu jigéen bu fa dëkk. Xale bu jigéen bi nag ñu ngi koy wax Nafi. Nafi nag amul woon lu dul 17 ans. 17 ans rek la Nafi amoon. Nafi nag mi ngi dëkk ak papaam, maanaam moom papaam la dëkkal. Yaayam ak papaam dañoo tàggatoo, dañoo divorcé, divorcé bu métti métti métti. Yaayam nag bi muy dem boobu Nafi xale bu ndaw la woon, te yaayam bi muy dem yóbbu doomam ji, da koo bàyyi ci village bi. Xam naa li mer rek moo taxoon mu dem bàyyi fi doomam ji. Boobu Nafi xale bu ndaw la woon. Ci noonu Nafi papaam la dëkkal, moom xamul sax yaayam, xamul yaayam te mosu koo gis, ndax papa ak yaayam ba ñuy divorcé boobu moom xale bu ndaw la woon. Nafi moom papaam la xam. Ci noonu moom ak papaam ñu nekk ci village bi di dund dund bu neex, waaw, kenn xamalu leen dara, amuñu benn problème. Benn bis nag nawet day waaj jot, maanaam Yàlla ji day commencé xiin, di commencé burle. Ci noonu papaay Nafi daal dem ci benn xaritam bu ñuy wax Lasana. Lasana nag benn paa la boo xam ne mu ngi dëkk ci biir village bi, waaye moom këram tabaxul ko ci biir dëkk bi. Këram mi ngi ko tabax ci buntu dëkk bi, maanaam booy dugg ci biir village bi foofu la tabax kër gi pour daal bu ko kenn déranger. Parce que moom ñëpp xamoon nañ ne que dafa siis, te moom ñëpp xamoon nañ ne que du waxtaan ak nit ñi. Bu ñu toogee di waxtaan sax moom day beru. Loolu moo tax mu jël këram bi tabax ko ci buntu village bi. Ci noonu nag papaay Nafi bi mu demee si Lasana, mu ne ko asalaamaaleykum. Lasana ne ko maaleykum salaam. Mu ne ko man de dama ñëwoon fii rek justement rek pour àbbu la xaalis, ndax damaa bëgg a tabax beneen néeg, ndax nawet baa ngi ñëw te sama néeg bii nii wóorut que nawet bi su ñëwee mu ñàkkaa daanu. Maanaam paa bi néeg bi mu yor dafa amoon défaut. Ci noonu nawet moom xam nga ne bu ñëwee te yoroo néeg bu dëgër ak taw yi ak ngelaw yi ni néeg mën na daanu, te moom ak Nafi ñoo bokk même néeg bu ñuy fanaan. Loolu moo taxoon nag mu doon àbbu nag Lasana xaalis pour mën a tabaxaat néeg bi mën ngaa mën a gën a mën a defaraatal néeg bi daal pour nawet bi ñëw mën ko supporter. Ci noonu Lasana ne ko waa léegi yow su ma la abalee xaalis ñaata nga soxla et puis kañ nga may fay? Paa bi ne ko man de ba ma fayee 300 000, ba ma lebalee 300 000 dinaa mën tabax néeg bi, waaye nag dinaa la ko fay bu nawet bi passé. Paa bi nag yaakaarutoon lu dul bay bu gerte gi ñoree mu jaay gerteem gi fay 300 000 yi nga xam ne moom la ko Lasana abal. Léegi nag Lasana comme que ñoo bokk dëkk, Lasana moom bon na trop, waaye nag comme que am na garantie que ni bu nawet bi passé soit paa bi da ko jox xaalis liquide wala soit paa bi da ko jox gerte. Mu daal di nangu, après daal di compter 300 000 francs jox ko paa bi. Paa bi aussi daal di dem tabaxaat néeg bi ba mu rafet, ba mu gën a nice, ba mën a résister ci taw bi. Mais le problème mooy nawet boobu noonu Yàlla ji tawtoon taw bu bari, maanaam ndox mi fu ñu ko séentoo woon agsiwul foofu noonu. Gerte dafa mujjoon manqué, tool yi mujj doon am comme ni ñu ko yaakaaree woon. Ci noonu paa bi tool yi mu jiwoon yëpp gerte gi maanaam produire à 100 %, 25 % kese la doon produire, maanaam tuuti la doon produire. Ci noonu mu am nag problème nag pour delloo xaalisu Lasana bi, parce que Lasana da ko waxoon ne ko bu nawet bi passé da nga ma soit da nga ma jox gerte wala soit nga jox ma xaalis. Mais paa bi toolam yi benn produit lu ci produit boo xam ne am na njëriñ bu mën a yëkkatee 300 000 francs fay ko Lasana. Malheureusement paa bi xamul nu muy def, ndax moom dèjà xam nga rek baykat yi nekk ci àll yi dañuy leb banque yi pour mën a jënd gerte. Loolu boo fay banque rek parce que da ngay jeexal, te paa bi loolu moo ko daloon. Bi mu fayee banque yi dafa jeexal tàkk, amul woon sax source pour fayaat Lasana. Ci noonu 2 weer yi jàll, Lasana commencé koo taxaw nag, naan ko diw sama xaalis, sama xaalis, sama xaalis, waxoo ma woon lii, waxoo ma woon lii. Paa bi naan ko muñal ma rek fii ak temps yi, fii ak temps yi, fii ak temps yi, ndax paa bi Yàlla def na amul woon doom bu góor, benn doom la am muy jigéen, muy wax muy Nafi, te Nafi amul woon lu dul 17 ans. Ci noonu nag waaye Lasana su boppam moom mayul paa bi jàmm. À chaque instant mi ngi ñëw gàllem naan ko fay ma sama xaalis, di ko menacé, parfois sax day ñëw indaale jaasi. Benn bés nag Lasana dafa toog ba ay bër ay timis yooyu noonu mu ñëw kër papaay Nafi. Bi mu agsee kër papaay Nafi mu ne ko nuyoowu sax, dafa egsi rek daal di bu max buntu bi, buntu bi daanu, mu egsi yor jaasi bi ne ko sama xaalis dama koy fay tey, duma fi génn ndax damaa am soxla. Papaay Nafi mu ngi ci biir néeg bi ndeysaan, il faut que mu génn wax ak moom parce que amul pexe. Ci noonu mu génn. Bi mu génnee paa bi dafa yar woon, paa bi dafa am yar, am teggin. Mu ne Nafi, Nafi ne ko naam papa. Mu ne ko génnal may sa papa ndox. Nafi daal di génn may papaam ndox. Bi mu joxee Lasana ndox bi, Lasana daal di naan. Après léegi Nafi daal di delluwaat ci biir néeg bi daal di toog. Ci noonu Lasana daal di xoolaat paa bi ne ko yow sama 300 000 kañ nga ma koy fay? Paa bi ne ko muñal ma rek, billaahi dama yor, su ma yoroon rek xam nga ne fay naa la. Ci noonu Lasana ne ko waa léegi comme que mënumaa fay sama 300 000 par xaalis, mënuma koo fay par gerte, sa doom ji donc dama koy jël. Paa bi ne ko sama doom? Ne ko waaw.
Sama doom dama ko jël, wala sinon ma def mbaxana nekkee benn, ndax man sama xaalis dama ko soxla. Paa bi amul woon choix, ndax moom yorutoon xaalis pour fay Lasana, amul woon gerte tamit pour fay Lasana. Benn opportunité la amoon, mu jox ko doomam. Paa bi ne ko waa baax na, dinaa ci xalaat. Lasana daal dem këram. Paa bi toog pendant 2 jours, lekkul, naanul, day xalaat rek, di xalaat rek, di xalaat rek. Benn jour nag, ay booru géeyoo noonu, mu daal di woo Nafi. Nafi, Nafi ñëw. Naam papa, lan la? Mu ne ko valise bii nii, boo demee ci sa papa Lasana, ne ko sama papa nee na 300 000 yëm la yoraloon mu ngi ci biir valise bi. Nafi moom xamul woon dara, mu daal di yëkkati, mu daal di jël valise bi, dem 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 dem, dox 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 ba kër Lasana, fekk fa Lasana mi ngi toog. Mu ne asalaamaaleykum. Lasana ne ko maaleykum salaam. Mu ne ko sama papa de moo ma yónni, nee na 300 000 yu nga ko waxoon yi mi ngi ci biir valise bi. Lasana boobu la comprendre. Ci noonu mu ne ko waa léegi jëlal valise bi nga dugalal ma ko ci biir néeg bi. Nafi daal di jël valise bi, lu mu ko ni mu koy dugalee ci biir néeg bi noonu rek, Lasana daal di tëj porte bi, tëj bunt bi ci biir, tëj Nafi ci biir néeg bi ba pare toog ci buntu kër gi. Nafi di yuuxu, di jooy, mais kenn déggul ko, parce que comme ni ma leen ko waxee woon rek, moom këram gi mu ko def ci buntu village bi, donc lépp lu fa xew nit ñi en général duñ ko yëg. Ci noonu Nafi nekk ci biir néeg bi pendant 2 jours. Paa bi lekk heure lekk ba jotee kese lay tibb lekk, ubbi tuuti bunt bi, dugal ko, tëjaat, mais bàyyi ko en liberté. Li ci gën a pire la gën a pire mooy paa bi chaque guddi, chaque à partir de 0 heure ci xale bi, ci kaw xale bi lay fanaan. Chaque guddi à partir de 0 heure ci kaw xale bi lay fanaan. Amul woon kersa, amul woon benn rusukaay. Chaque 0 heure ci xale bi lay fanaan. Nafi nag daal di jeex tak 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 tak, desewul dara dara. Xale bi feebar na ci biir, lekkul, naanul, amul ay traitement. Baayam nag ndeysaan nag, à chaque fois lu mu def rëccu na ko trop, mais mënu ci dara. À chaque fois day toog di jooy, toog di jooy, toog di jooy, toog di jooy, toog di jooy. Ci noonu Lasana nekk kër, comment dire, Nafi nekk kër Lasana pendant un mois. Xale baa ngi foofu noonu, lekkut, naanut, te Lasana à chaque fois da koy tëddee. Lekk bi nga lekk sax, mais lekk bi demee wut noonu, xale bi lekkul ba suur. Waaye nag ci biir village bi, Nafi amoon na benn xarit boo xam ne à chaque fois dañ daan toog di waxtaan ñoom ñaar. Maanaam xaritam da daan ñëw kër Nafi, ñuy toog di waxtaan. Mais xaritam bi saa yu ñëwee kër Nafi rek, papaam la fay fekk, papaam di jooy, mais papaam du ko nangu wax fa la Nafi nekk.